Mag yi ak kilifa yi. Am na beneen mag boo xamee ni histoire am, buñ ñu ko nettalee, di nga xam ni Sénégal yàgg na ak ay jàmbaaram. El Hadj, ci kooku la ñuy tàbbi nii.
Waaw, kon nu tabbi rek ci Cheikh Yakhine Aïdara bu Thiès, nga xam ne moom itamit Baye Cheikh kii xam na li may wax.
Exidex.
Bi tubaab yi bëggee defar tali te dëgmal bàmmeel bi, tracteur yi dañu benn dawatu.
Benn dawatu.
Ñu dëgmalaa ko tracteur yi ban dawatu, ñu ne kii kon nanu ko wër.
Contourné.
Waaw, kooku mu am na rond-point spécial boo xam ne bii Ci deeyam bi nga xamee ni nekkatul ci la wane boppam.
ca Thiès. Dëgg la.
Kon nanu ci tabbi rek.
Na biir.
Waaw, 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 mbay mu biir.
Yàlla war na noo ñun ñi gëm Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallama.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, amana rasulullah.
La ilaha illallah, Mahdi Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallama. La ilaha illallah, Mahdi Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallama. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, amana rasulullah.
Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu Cheikh Sidi Makhtar Mbacké, maa ngi nuyu Cheikh Jëmb Fall, maa ngi nuyu kulluhum ñëpp, rijal nisaa ul jannati, bàyyiwuma kenn kenn kenn, di nuyu Cheikh Macky Sall ak mboolem adduna bépp, bàyyiwuma kenn, góor ak jigéen, rijal wa nisaa ul jannati, te di leen xamal ni sama baay moo di Muhammad Rasulullahi sallallahu taala alayhi mahdiyu Abdullahi al yaqin. Maa ngi leen di fàttali itam nag lu mu waxoon, dafa waxoon ni di leen ma siyaar si bis bu ne ci ku ko man, wa ilaa bisub ajjuma, rawatina bisub iid. Sama baay moo waxoon loolu. Ba mu ko waxee it, xutbu samaanu jamono moo jëkk a ñëw siyaar si ko, yaa Seex naa Seex Sadi bu wa xeertu ca kër Seex Jibril Mbay, foofu la ko jëkk a siyaaree. Ginnaaw loolu itam mos nañoo gàmm ba noppi, Maam Bamba ci boppam wax ni ku gàmm si wan yebal naa la kees, demal siyaari Seex Abdullahi al Yaqin. Daal di fab doomam ju tedd ji ñuy wax soxna Aminata Naar, ni ko toogal, mu toog, mu woo sëñ Moodu Sorong, bàyyi sëñ Moustapha Sorong, ni ko àndal ma ak Aminata mi ak mbooloo mépp, ngeen dem siyaari Yaqin kees. Su ngeen fa bàyyi ko, nga yóbbul ma Aminata Gànnaar mu siyaari waa juróom ya Cheikh Sidiyal Baaba. Lii Maam Bamba def na ko, ñëpp ñëw. Soxna sosé ñëw na fa ay yoon, yoon mu fi mujj ñëwee 15 fan am na ko fi ci kër gi, fekk fi soxna Maguette Abdoulahi al Yaqin. Waaw, maam Cheikh Ibra Fall moom itam daal di fam 40 góor yàlla yu manqué ñaar, daal ni bu kenn solu dàll, na ñëpp doxe njaareem ba kees siyaari Yaqin, ku mu yeewi ñëwal, ku mu yeewiwul bul dikk. Loolu itam sa maam Cheikh Ibra Fall def na ko. Sëñ Fallu Mbàkke moom it dikkal boppam, sumi dàllam, sumi mbaxanaam, toog ci suuf, siyaar Rasulillahi yaqin. Mu ne ko Fallu, lu doon say tànk? Mu ne ko siyaar la ngir Yàlla, xam ne lii ma def war na ku Yàlla bind. Mu ne ko wax nga dëgg de. Daal di fa per course ba moom Rasulillahi yaqin téye ko, daal ni sëñ Fallu Mbàkke, gis nga ni ma téye per bii, di nga ne jekki ba nga benn jamono dara du yëngu, ku fi neex kay yaa koy dàq kay. Yeew naa nag paquet bi, sotti naa xiiwal yëpp, adduna bépp ay xiiwal lay doon, dara dutul jeex.
Kon ñi nga xam ne ñi ngi laam-laamee portaleem, nañ jàpp ni lii mooy portale symbolique bu Muhammadu Rasulullahi almahdi Abdullahi al Yaqin. Nga xam ni képp ku ko bëgg a xool da nga ko gis si lii muy weer ak bidiw ak lim si wax. Waaw, amaa nag jëmmi tableau bële mooy bataaxal bi nga xam ni moom la joxoon waa dunya, ñenn si kilifa yi nga xam ne ñoom la bokkal lislaam ak ñi mu bokkal yoonu murit, xamal leen boppam, xamal leen mbiram, ndax nee na bëggul ñu dem ba bis penc amul kenn ku taxaw naa ko bañ nekkee daar dunya xamal leen sa bopp. Moo tax mu ne wax naa ngeen dégg, jëf naa ngeen gis, doyatul, bind nañu bàyyi fi. Waaw, kon lii mooy bataaxal bi nga xam bu siiw la, muy Allahu azza wa jalla taala al muhit fa min Muhammadul Mahdi nabil huda wa inni qultu li jami ahli dunya inna haali wa shahni shay'un azimun fi dunya wal axirati. Kon Yàlla ñu sama borom yóbbu si bis yooyu ak jàmm ak salaam, defal ñu si tawfiix, defal ñu si ak pay gu mag àdduna ak alaxira. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin Seydina Mawlana Mouhamadin Al Amin.
Sant Yàlla war na noo ñun ñi gëm Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallama.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, amana rasulullah.
La ilaha illallah mahdi Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallama. La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Mbokk yi, mu ngoog gëstu boobu la ñu ko jëmale woon ci góor gu tedd googu di Cheikh Abdoulaye Yakhine Aïdara.
Waaw, xanaa Baye Cheikh ci ndokkee rek sëriñ Saybata mi nga xam ne ni tey soxna la, waaye mooy xalif général bu Cheikh Abdoulaye Yakhine.
Macha Allah.
Di jigéen nag, moom nga gis noonu. Tubaarkàlla. Te xam naa ne boo ne ko jàkk di nga xam ne moom léegi ak sa des mi ngi naan rek, boo ne ko jàkk di nga xam ne kii ku sell.
Kii wàlliw la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Parce que dafa am deret yoo xam ne Baye Cheikh sell rek, sell sell rek lay def.
La ca maam sax sët da koy jël.
Waaw, sell rek lay def.
Wallaahi.
Te da ngay xool ñoo xam ne ñi ay mag la ñu woon, nekk ci gawar, ñu jàppaleen jaam.
Waxal xale yi luy gawar nanaa ŋaang na.
Waaw, xam nga nanaa man kooku dinaa la ko wax fii kulo.
Non.
Ah oui, kulo, waaw.
Waaw, huis clos, waaw.
Tonton Gaye bi mooy fas.
Ah waaw, gawar mooy fas. Yow nag xam nga, yow xam nga nag da nga Yow xam nga yow da nga
Allez, man.
Wax na la fi mu dëkk.
Waaw, da nga tàbbi ci giir gi.
Wax na la fi mu dëkk.
Waaw, fu mu dëkk?
Bambey, Bambey taax wala séeréer?
Bambey.
Waaw, Bambey taax nag foofu nag gawar yàgg na fa.
Ban dëkk, ban dëkk?
Jàmm.
Waxal jàmm.
Waxal jàmm. Kon sori woo Poofun.
Waaw, moom waa waxal jàmm la. Déedéet, dëkku Yuusu.
Dëkku Ilimaan Ndour.
Bu ñuy dellu, bu ñuy génnee Dakar ñuy
Yéenay ànd.
Ngaaca pucca.
Mais Baye Cheikh, bu mag masaan tàbbi tey borom kilifa mës na fekk Ablaye Yakhine ci biir giir gi. Ki ko yor mu ne ko kii waruloo ko yor, kii sang la.
Dëgg la.
Xam nga loolu moo lay wan ne mag ñi dañu am gis-gis. Te bi àddina doxee, xam nañ ne daal dëgg-dëgg sëñ Ablaye Yakhine sang la.
Wallaahi.
Bu maam moo tax mu jëlam jël léppam jox ko nag maam Cheikh Ibrahima Fall. Moom rek la gëm. Su masaan santaane dara, bu nit ñu xëyee ne dañ koo def, moom ci guddi gi la koy def.
Wallaahi, ñàkk caaxaan.
Wallaay lazim. Te Baye Cheikh ci jamonoom, xam nga ndox amul woon.
Mbete Cheikh Ibrahima.
Su masaan day jël bërigo yu yoo xam ne kenn xamul nu mu day.
Ay mbànd.
Bu rootee bërigo yo pare, bërigo danaan bërigo yi na dox, bërigo yi ñooy demal dëgg-dëgg, ñoom ñooy demal seen bopp.
Dëgg la de.
Mag ñi kenn du ñoom.
Dëgg la de.
Moo tax dëgg-dëgg, moo tax daal ñun daal am nañu yoo xam ne comme ku mel ne Thierno Souleymane Baal, dañu war a tënku ci yooyu.
Souleymane Baal.
Xam ko, waxtaane ko, ndax xale yi xam ne daal ñun valeur bi nu am, suñ ci yemee sëkk doy nañu dund.
Wallaahi.
Mën na rafetal suñu dund, mën na rafetal suñu ëllëg. Loolu rek laa ci doon tàbbi di ndokkeel ñëpp nag, di wax ne waa Thiès nag xanaa dëgg-dëgg bégg nañu. Ndax maa ngi dajeeg ñoom ci benn ñu ne ah gar mi ñun toog nañu ba sonn de di xaar.
Walaay kontaan. Wallaahi, wallaahi.
Mais nag tey nag mi ngi nii.
Tey amul parti dóor.
Lu jot rek yomb.
Wallaahi.
Lu jot yomb.
Amul parti dóor tey.
Non, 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 non.
Te xam nga waa Thiès yi dañu am fierté ci di revendiquer ni waa Thiès la, comme ni waa Pikine di def, man waa Pikine laa, man waa Ndar laa.
Dañu naw seen bopp.
Waaw, Sénégal yëpp dañuy revendiquer seen
Dañu naw seen bopp. Moo tax Waa, parce que Baye Cheikh, ku gëmul sa bopp doo gëm fi nga dëkk.
Seen fief, voilà.
Soo gëmul fi nga dëkk tamit kenn du la naw.
Déedéet.
Nit day boole yooyu, day gëm boppam, gëm fi mu dëkk.
Wallaahi.
Ndax ñu naw ko.
Wallaahi.
Su ko Yàlla dénkee dara tam na ko delloo fi mu dëkk.
Wallaahi, wallaahi.
Comme ni daroobe bi def.
Wallaahi.
Lu mu jëlee bitim réew ci réew mi la ko indi.
Kookan la?
Daroobe bi lu mu jëlee ci réew mi tam ci réew mi la ko delloo. Abdou ko mi ci Fuuta, Gansu mi ci Gàmbi, Aldemba Njaay mi ci Ñooro na biir Baye Cheikh.
Jërëjëf Mbaye, waa Thiès yi nekk, waa Thiès yi nekk ci Waaw.
Mais Baye Cheikh xam na. Ñi seetaan xam nañu.
Mu ngoog, jërëjëf El Hadj Mbaye Garmi ci góor googule ñu waxtaane tey, xale yi ko xamul woon xam ko, waa Thiès yi nekk bitim réew.